Alhamdulilah, nan sant Yàlla bu baax bi ne suñu borom boole Sëriñ Tuubaa muy cër bu mat sëkk tey kaw kaw suufa kaw adduna ak àllaaxira. Nan sant bu baax a baax a baax nag.
Sant Sëñ Tuubaa rek, sant Sëñ Tuubaa.
Mbokk yi bàyyi xel di topp xasida gu tedd gi di Nooru Daarayni fi xidmatil haami anil haarayni li Seyxi Ahmad al Xadim kaana lahu bi karamihil baaqil xadim. Mbokk yi, noo ngi delsiwaat ci xasida gu tedd gi ca bëri maqaama lool. Démb bu ñu ngi woon ci sunu bind bi, lépp cant Yàlla la ak ñaan moom la làmboo. Fa ñu dale woon ak ba fa nu yemoon, lépp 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 ñaan yu amaam solo sëñ bi doon ko ñaanal mboolem ku bëgg a baax te bëgg a jub. Fa mu dale woon, jàngoon nañ fa taxtali baabal xuyuuri muxliqa baaba sururi wa huwa annin xalaxa. Yàlla wubbil nga ma buntu bi yiw yëpp yëpp yëpp, waaye tëjal nga ma buntu yu yées yëpp mu tëju wëlis ma. Saxalal nga ma sekke rek xam-xam yay jëriñe. Yow mi nga xam ne yaay ki wàcce téere bii nga xam ne mooy ki ngën ci téere yi, te mooy yow yaay aji wàcce ngën ci njub, te muy alxuraan, yaay aji yëkkatiku ji tey yaay aji yëkkatiku lu sopp. Waaye yow Yàlla, yaa ma fat ci sa bopp, yaa ma tàpp jëmee ma ci yow, yow mi aji tedd ji, yow mi nga xam ne yaay ki fi sax ba faw te doo fa bay ko. Kon nag loolu nga defal ma, donte nag mënuma laa cant, waaye nag danaa jiim rek di la cant. Sukóoruhu aromu. Loolu nag ma waraloon mu ne ko dàqal nga ma Iblis ak képp ku méngoog Iblis mu jëm ci kurul man ci luy sax ba foo yow Yàlla. Comme yaa ma defal loolu nag, yow mi Yàlla tey Yàlla, yow rek Yàlla, jullil tey sëlmal ci luy sax ba faw ci kii nga xam ne yaa ko solo, waaye mooy lampi mboolem ñi nga xam ne ay borom xam-xam la ñëpp, moom mooy seen lamp, mooy sunu sang bi turam mooy Muhammad. Salaatu gi ni ñëw ba ci waa këram ak saabaam yi tey jii ak ëllëgënu jëm. Nanga nu may ci dara jaam ñi jaar ci sa yoon wu jub bi, mooy yoon wi nga xam ne képp koo xam ne juboo rek doo ca jaar. Maa la li xayrin saqim, mooy ku jubul rek doo jaar ci yoon wu. Nangu nu may buñ ci jaaree itam iman ak islam, ndax mooy liy njëkk ci nit ki. Nit ki fekk amul iman ak islam ihsaan rek mooy amagul dara, daram baaxagut. Pas-pasam te mooy aqida, li ci war a njëkk mooy tawhid, da ko war a am. Mu ne gannaaw boo ñu may iman ak islam ak ihsaan, ñi jaar ci sa yoonu jub bi, ñi ànd ko wommatul la sunu lépp di la jaam guddi bëccëg yi, nag nu may nag ñun jullit ñëpp ñu nekk benn. Lii yëpp ay ahadis ak i alquran lay junj rek, nga xam ne buñ ci taxawoon day yàgg. Waaye nangu nu may ñu doon ñoo xam ne ñu mucc xol la ñuy nekk. Suñu xol duñ ci bañ kenn, duñ ci ayibal kenn, duñ ci añaanan kenn, suñu làmmiñ duñ ci wax lu ñu wartu wax. Tabaarakallah. Kon loolu yëpp dafa mat a bàyyi xel. Yow aji xontu ji nga xam ne da nga garantal sab jaam, nga xam ne sab jaam ñëpp yaa leen garantal lu ñuy dundee. Yow mi nga xam ne maa ngi lay ñaan nga may nu nun jullit ñëpp ñi la gëm ñëpp ak xesma ak ñoom bu ñu yàqule dara. Yow mii ma yàkkoon bi, yow mi nga xam ne sama dem ak dëpp yëpp ci yow rek la jëm, waaye jëmul ci kenn ku dul yow. Nanga nu may yëqin ba tey ñun jullit ñi la gëm ñëpp ak jàppandu fa wóor, te na nga saxalal ñi ak jokk ga, maanaam fa ñu jokk, fa ñu jàppandu nag nu saxal ñu jokk ca, waaye nag ànd kook dal, bu ñu kenn di raf-rafi, bu ñu kenn tiital, bu ñu kenn xoxotal. Maa ngi lay ñaan ba tey nga dolli xel yow mi xewlaa kon bépp mbindeef ci àdduna tey tey aji yërëm ku la soob ci àlaxira. Maa ngi lay ñaan nga dolli wóolu ci kii nga xam ne yaay ko déy ba noppi yónni ko, waaye mooy kojug xarab, waaye nag mooy ki am mandarki koo xam ne foo ko tuddee ñëpp xam ko, moo tax mu teg ko ca sax, mooy sunu sang bi turam mooy Muhammad. Salaatu ñëw ba ci wakkaram ak saabaam yi tey ji ak tey ji ak ëllëgu nu jëm. Bokkoon na ca ngëneel xasida gi, defal xaraf yi xasida gi muy aji bijjee xéewal yi gën a màgg, maanaam xasida gi di ko ñoddi. Kon loolu tegtal la ci rek Nuuru Daarayni day joxe ak xéewal. Waaye na nga def sama mbool, na nga def xasida gi mboolem ay xarafam yëpp muy barke la ca gën a màgg. Waaye nag sama yëngatoog sama dal yëpp, maanaam na doon loo xam ne da nga ma ci bindal payar, na doon loo xam ne dafay am sakina ak iskaana, muy loo xam ne day jub fa tabarakallahu. Mu ne ko maa ngi lay ñaan nga dolli xel yow mi ajiram ku la sopp ci àllaxira, te nga dolli wóolu ci kaw ndaw lii nga xam ne yaa ko yónni, mooy borom may, mooy kerkeraan échelle bi ñuy yëg di jëm si yow, mooy sunu sang bi turam mooy Muhammad. Salaat gi ni ñëw ba ci waa këram ak ay saabaam tey ji ak ëllëg nu jëm. Na nga def sama dund lépp muy mbégte ñeel yonent bi salaay salaam, yow mi fee sax ba fa yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaay ki ma fegal ak lor. Lépp loo xam ne bind naa ko rek na doon loo xam ne day bégloo yonent bi salaay salaam, yow mi nga xam ne yaay ki ñoŋal sama wàll. Kon nag maa ngi lay ñaan nga dolli xewal ci luy sax ba faw bu ànd ko sa dolli wóolu ci bépp jamono ci kaw ki nga xam ne mooy sob soppi, waaye mooy njiitul mboolem ñi nga xam ne ñu baax lañ. Kon foofu lañ daane woon te mu yallaahu salli wal taslim kulla yin ala habibika raisi salihin. Bu ko defee kon dañuy sosowaat ak yéen rek insha allahu, daal di koy continuer. Kooku moo waxoon ne yow Yàlla na nga julli ci moom tey sëlmal ci kaw ki nga xam ne mooy sob sopp, mooy njiital woy baax ñëpp. Mu mel ne dañ koo xamu, dañ koy laaj tur wi. Mu ne bu fekkee xamuñu ko gaa yi, na leen sayid naa mooy sunu sang Muhammadin, trop mooy Muhammad wala ali salaatu wi ñëw ba ci waa kër wu bi ak sahabaam yëpp fil haali, waaye nag salaatu wasalaam bi fii ci àdduna.
Wal ma ali ak delloo bi tamit ëllëg yawmal qiyaam. Ba léegi mu ngi continuer ci ñaan yi borom bi tabaaraka wa taala di ko ñaan, te lépp borom defal na ko, muy jaar bi sant borom. Wa ashab bima yasuu qalbi abada ila siwaaya wassururi abida. Mu ne yow Yàlla, washab, Yàlla na nga dàq, bima lépp loo xam ne yasuu dana naqari xal bi sama xol abada ci luy sax ba faw. Xam nga luy naqari xolam sax la wax, ndax xol am na yoo xam ne da koy bañ. Gis nga xol fu ne am na ci yoo xam ne moom ci boppam sax da koy bañ. Jëlal naa nit ki de di jël xolam di ko jox nit, di jël xolam di ci nëbbu ak kañaan wala mbañeel wala ak yeneen yi nga xam ne day yàq xol yépp, di ko ñuulal kukku. Fa tabaarakallah, te loolu dara mënut koo raxas lu dul Sëñ Tuubaa nee na ngay jéem a sellal sa xol di bëgg yonent bi salaay salaam yi sa fii fu aadan arahul asa wa yajloo sada wa salaamata. Moo am na xol yoo xam ne fa tabaarakallahu dañuy du Yàlla du ci nekk, kenn du ci nekk, dañuy mar ñuul kukk kukk. La ko mën a defar nag mooy bëgg Yàlla képp ak bëgg yonent bi salaay salaam ak bëgg Alxuraan te jaar ci sunna. Loolu mooy xol bu nga xam ne mooy xol bi gën a bees ci xol yi. Kon nag Yàlla nun Yàlla defal tawfiix ba nga xam ne suñu xol yi lenn loo xam ne lu koy yàqal wala lu koy ñuulal bu mu ko cuub mukk, waaye Yàlla nanu ko Yàlla cuubalee iman ak islam ay ihsan bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne wasaab, Yàlla na nga dàq bi maa lépp loo xam ne yesoo u dana naqari xal bi sama xol abada ci luy sax ba faw, na nga ko dàq ci luy sax ba faw ilaa si waay mu jëm ci ku dul man. Waaye wa abida, Yàlla na nga saxal dàq suróor yi samay mbég. Maanaam sama xol na doon xol bu leer nañ, waaye jamono ju nekk ay mbégte képp di ci jolle. Jamono ju nekk nga xam ne wax naa leen nit ki li nekk ci xolam mooy feeñ ci yaramam. Fu ne ñi ngay gis ñi ànd ko mbégte, ku demee ni Sëñ Muntaxa, Yàlla na ko fi Yàlla doole yàggal tey, yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér. Naal yi mu naal yëpp suñu borom may ko ko moo yëgale ko ak sagom ci barkeb Sëñ Tuubaa. Sëñ Muntaxa xol bi la, xol bee baax, xol bi mooy dund mbégte, moo tax mu feeñ ci yaram yëpp. Moo tax nit ki nu xolom mel rek lay jëmam di mel, parce que xol maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu baax yi lépp baax, bu yéwénee lépp lépp yéwén, waaye bu yàqoo lépp lépp yàqu. Kon nag dafa mat a bàyyi xel. Dem na sax ba nga xam ne ku xolam jagut mënoo julli Yàlla nangu ko, koo xam ne xolam baaxul sax doo julli Yàlla nangu ko. Kon Yàlla ci xol lay faye, waaye du faye ci leen. Moo tax ma ne wa abida, na nga saxal ba faw suróor yi samay mbégte. Wasali, Yàlla nga dool xul yaa raxmaan, yow Yàlla muy xéwalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, wala tusilma ta nga dolli wóolu alal la si ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne xaada womatee na moom yonent bi ileeka jëmee ci yow alaw alama ñi nga xam ne borom xam-xam yi lañ, mooy ñi am xàmmee ñëpp te nangu yonent bi womat leen. Ñooñu yonent bi womat na leen jële di leen jëmee ci fan? Jëmee leen ci Yàlla suñu borom tabaraka wa taala. Te loolu mooy lakin unaadi kulal bilaadi li sil xibaadi bàññeel xamaay. Moom it foofu la tegoon tànk moom sëriñ bi, woo nit ñëpp ba jàppoon na fu ne lañ fu ne maanaam la jëmee nit ñi, mu ne li sil xibaadi bàññeel xamaay, ci Yàlla rek laa leen jëmee. Ah, tabarkal. Mu ne kon nag yow Yàlla maa ngi la ñaan nga dolli xel yow muy xéwalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, fa tabaarakallaahu, te nga dolli wóolu te muy salaatu salaam ci kaw yonent bi yi nga xam ne képp ku nar a gindeeku rek mooy ki koy wommat, maanaam di ko jëmee ci yow. Waaw, xaa da wommat day li ko jëmee ci yow Yàlla alxolama mboolem borom xam-xam yi nga xam ne lam ci jublu rek mooy ñi nangu yonent bi wommat leen rek lay tuddee borom xam-xam yi. Sayidna mooy sunu sang bi Muhammadin, turam mooy Muhammad, kooku nga xam ne day womat nit ñi di leen jëmee ci yow, mboolem ñi nga xam ne dañoo am ak xàmmee te nangu yonent bi womat leen, mooy sunu sang bi, turam mooy Muhammad. Wal ali salaatu ni ñëw ba ci waa këram bi ak saabaam ñëpp fi laay fii ci àdduna wal ma ali ak delluwaay ba te mooy ëllëg yawmal xiyaam. Wa billati yasuu qalbi ashibi bi xayri tawjihin ilayya yashabi. Mu ne yow sunu borom, wa ashibi, Yàlla na nga dàq. Mu ngi bay ko ci baatab saxaaba guy tekki dàq na mu dem. Mu ne wa ashibi, Yàlla na nga dàq bi la ci la nga xam ne yasuu dana naqari qalbi sama xol. Lépp loo xam ne dana naqari sama xol, lu ñaaw lu mu mën a doon rek nga xam ne day naqari sama xol rek, na nga ko dàq bi xayri tawjihin, ci lurut mu may jublooti ilee di jëm ci man, yashabi ak dàq, yashabi nga xam ne day dàqu dem. Mu ne lépp loo xam ne dana naqari sama xol rek na nga ko dàq, te boo ko dàqee nag bu mu jublooti, nga xam ne léegi dàq nga ko waaye day dem rek, nga xam ne dootu ma jublu mukk man Sëñ Tuubaa. Kon moom ñaanam dafa matale. Moo tax ne waa asibi, Yàlla na nga dàq yow Yàlla bi li ci la nga xam ne yesu dana naqari xal bi sama xol bi xëyri taw jiin, ci lurut mu may jublooti ilee di jëm ci man, yasa bi ak dàq, nga xam ne léegi daal na génn ba seet wicc fa tabarakallahu lépp loo xam ne dana naqari sama xol. Waktub liyal yawma maqaamaati rijaal yaa man yaquudu li dawaaman nijaal. Mu ne yow sunu borom, waktub, Yàlla na nga bindal lee ñeel ma al yawma tey jii maqaamaati rijaal, mboolem maqaamay góor Yàlla yi, góor Yàlla yëpp seenu maqaama na ma ko bindal tey ma yegg fa. Am nga waxoon na xat xuttali bil alifil maxfi yi naylal maqaamaatil ola bi tey. Nee ne alif gu nëbbu goog ci laahi bismillahi, alif gu nëbbu goog nga xam ne kuy bind boo ko bindaale ñu ne la si bind baaxul te dafa nëbbu ñëpp. Nee na Yàlla may na ma ci taxañal ma mboolem maqaama gaa yu baax yi te dafa nëbbu ñëpp. Nee na Yàlla may na ma ci taxañal ma mboolem maqaama gaa yu baax yi fañ toll ma kawe fa ca Jaalibatu Maraaxib.
Nag mu ne nag ma bindal maanaam ku toll ak ñoom maqaama. Waaw, nag ma bindal tey jii may waxante ak yow di xaatibante ak yow, ma tolloo maqaama mboolem góor Yàlla bi ngay dégg rek, te ñi di ko naw topp ko te wóolu ko te mu am yaqin ca Yàlla, mu am cër ca boromam, maanaam naa tolloog ñoom maqaama. Góor Yàlla boo mën a dégg rek, kon loo cay dégg rek mooy roppi na leen ñun ñëpp. Waxtu na nga bindal lee ñeen ma al yawma tey ji maqaamaati rijaal, maqaamam góor Yàlla yi. Yaa man yow mi nga xam ne yaquudu da nga womat ba faw lii jox ma man Sëñ Tuubaa dawaa man ci luy sax an ni jàll da nga womatee. Yaa man yow mi nga xam ne yaquudu da nga womatee lii ñeel ma dawaa man ci lu sax an ni jàll ñi nga xam ne woy màgg lañ. Waaw, ñi nga xam ne woy màgg lañ, Yàlla moo leen di womat di leen tegtal jëmmi Sëñ Tuubaa, ndax loolu dalla alil xolama wala awliya day dugg ci biir wax ji. Mooy Yàlla borom xam-xam yëpp, awliya u ñëpp, Yàlla moo ma leen tegtal ne kii mooy Ahmadou Bamba. Moo tax bi mu nekkee ci gànnaar, mboolem awliya yi ñuy faqe ko fu ne di fa fekk sëriñ bi di sàkku ci moom ñaan. Nga xam ne foofu la tuddee suuf si gànnaar fi, mooy suuf si nga xam ne suuf su barkeel la, waaye suuf su baax, muy ardu saalihiina. Te fekkoon na booba tuddee wuñ ko loolu, waaye bi fi sëñ bi demee rek, nit ñu baax ñi da ko fekk rek ñu tuddee ko ardu saalihiina, muy suuf su baax. Mu ne nu ma bindal tey jii maqaamam góor Yàlla ñi. Yaa man yow mi nga xam ne yuquudu da nga womat lii ci man dowaa man ci luy sax andi jàll ñi nga xam ne way màgg la ñëpp, Yàlla moo leen di womat di leen tegtal sëriñ bi, waaye nag dañ koy puukare woo tamit. Mu ne wasal Yàlla dool ko yaa rahim, yow Yàlla muy ajjëram ku lu soob ci àlaxira, wala tusalimi ta nga dolli góor ala xalili ci kaw kii nga xam ne mooy sa xarit, wala habibi tey sama soppe asullami, waaye mooy li nga xam ne mooy fa tabarakallahu kerkeraan bi nga xam ne moom laa yéeg di jëm ci yow. Ala xalili na nga sotti salaatu goog ci kaw ki nga xam ne mooy sama xarit, wa habibi tey sama soppe. Kon yaa umu tëkkalimi day dellu ci jëmi sëñ bi, day wane ne rek yonente bi xaritam la ak soppem la, waaye mooy esel bi nga xam ne ci la yéeg di jëm ci borom bi tabaaraka wa taala. Moo tax man wasal Yàlla nga dool xool yaa rahim, yow mi ajëram ku la soob ci àlaxira, wala tusalimi ta nga dolli wóolu ala xalili ci kaw ki nga xam ne mooy sama xarit, wa habibi tey sama soppe, asulumi tey sama kerkeraan. Sayidna mooy sunu sang bi Muhammadin, turam mooy Muhammad, wala ali salaatu ni ñëw ba ci waa këram wa sama bi ak saabaam yëpp, te muy salaatu salaam gi fii la xaali fii ci àdduna wal maali ak delluwaay ba te muy ëllëg yawmal xiyaam. Wali yahab fil qatti ma laysa yakoon li ahadin yaa man lahu kun fa yakoon. Mu ne yow sunu borom waxab, Yàlla na nga may lii ñeel ma fil xatti ci sama biit mbind, nang ma ci may maa loo xam ne lay sa yëkkoon déet muy nekk li ahadin ñeel kenn, yaa man yow mi nga xam ne lahu yaa moom kun fa yëkkoon, kun fa yëkkoon. Kon de bu neexee Yàlla mu def ko nag, ci baatu kun rek la koy def nag mu dal di am. Te loolu wax na ne Yàlla defal na ko ci barab yu bëri, ndax wax na ne sax kun fa yëkkoon li ko mooy tagg yonent bi salaay salaam moo ko may kun fa yëkkoon. Mu ne nag ma may ci sama mbind, samay xasaayid yépp, nang ma ci may loo xam ne mosoo koo may kenn, maanaam kenn mosu koo am te doo ko may mukk. Yow mi nga xam ne yaay borom kun, loo wax mu am rek mu dal di nekk, te ya te man nga ma ko defal, te fekk da Yàlla defal na ko sax. Mu ne waxab na nga may lii ñel ma. Xam nga Sëñ Tuubaa day dagaan Yàlla, waaye du ñaan sax. Fil xatti ci sama mbiit mbind maa loo xam ne nanga ma ci may maa loo xam ne lay sa yëkkun déet muy nekk li aadi ñeel kenn. Waaw, loo xam ne kenn mosul koo am ku dul man. Xam nga moom dafa yéeme, moom buy ñaan Yàlla danaan loo xam lu kenn mostu am ak loo xam ne kenn du ko am, moom noonu lay ñaanee. Yaa man yow mi nga xam ne loxo yaa moom kun fa yëkkoon, yow Yàlla yaa moom kun fa yëkkoon, te wax naan Yàlla may na ko. Mu ne waktub liyal yawma masuunan lam yura xattu li xëyri wala xëyri lan yura. Waktub Yàlla na nga bindal yow Yàlla lii ñeen ma al yow ma tey jii may waxanteeg yow di xaatibante yow fii ci njaarim, fii ci buqaatul mubaaraka, nag ma bindal, nang ma may masoonan ak ñoŋ. Ñoŋ mooy sama mbir yëpp jag te kenn du ma mën a yàqal te du ma yàqule. Ñoŋ goo xam ne lam yura mosee futa gis xattun mukk li xëyri ñeel ku dul man ca la wëy, wala yura te di su ko gis mukk ci luy ñëw li xëyri ñeel ku dul man. Mu ne nag ma bindal tey ji, nag ma may tey ji ak ñoŋ goo xam ne ci lu wëy, maanaam mosee fu ñuy gis nga may ko kenn, ci luy ñëw itam kenn du gis ku mel ni man gannaaw ba ma ko maye. Waxtu na nga bindal lii ñeel ma al yow ma tey ji, wax ju leer la, mosoo noonu ak ñoŋ goo xam ne lam yuraa mosee fu ta gis xattun mukk ci lu wëy li xëyri ñeel ku dul man, man rek maa ko am, wala yuraa te dee su ko gis mukk ci luy ñëw li xëyri ñeel ku dul man. Kon moom mayam yëpp moom rek moo ko am. Yàllaahu yaa rahmaanu yaa rahimu yaa maliku yaa qudus yaa mukrimu yaa. Mu ne Yàllaahu woo naa la yow Yàlla, yaa rahmaanu yow mi xéwlaa kon bépp mi def ci àdduna, yaa rahimu yow mi aji yërëm ku la soob ci alaxira, yaa maliku yow mi buur, yaa qudusu tey sellaa kon bi, yaa mukrimi yaa yow mi aji teral ji te yow yaa ki ma teral. Mu ne yow Yàlla woo naa la yow mi xéwlaa kon bépp mi def ci àdduna tey aji yërëm ku la soob ci alaxira, yow mi buur te moom nguur gu sax, waaye tey sellaa kon bi tëqoo dara, yaay buur waaye nag yaay ku sell ki, yow mi nga xam ne yaa aji terale ji te yow yaa ki ma teral. Mu mel ni Yàlla da ko wuyu, mu dal di waxaat ko ne ko salli salaatan li taquudu mursida yaquudu li bilantihaa in rusada. Mu ne salli Yàlla nga dolli xewal salaatan dolli xewal goo xam ne taquudu dana wommatal lii ñel ma mursida koo xam ne aji jubal la. Yaquudu ba tey moom salaatu kook dana wommatal lii ñel ma rusada ak njub bilantihaa in gu ànd ko bilantihaa in ci lurut ak yemukaay. Mu ne maa ngi sàkku ci yow salaatu goo xam ne moom mooy womatal koo xam ne day gindee, maanaam koo xam ne day teg nit ñi ci yoonu siraatu mustaqim rek. Kon mu jublu ci rek taalibe yi nga xam ne Sunu borom moo ko may. Waaw, taalibe yi nga xam ne dañ koo topp yëpp, Yàlla moo leen gindi ñi bëgg sëriñ bi ba yemaluñ ko dara. Moo tax Cheikh Ibrahima Diop almasari yu dafa wax ne billahi gëñ naa ci Yàlla ne Yàlla muy borom aras amul ku niru, maanaam amul ku niroog moom, waaye gëñ naa ne sama sëriñ itam amul ku niroog moom. Daan na ko antal mbakkiyu la si lawlaaka ma saribat xulubuna min buhóoril xeq anhaara. Yow de yaay Mbàkke Mbàkke bi nga xam ne ay waaye bu taxutoon yow suñu xol yi du naan ay dex ci géeju bëgg Yàlla, géeju sopp Yàlla, bu taxutoon yow suñu xol yi du ci naan, du ci naan, waaye nag yaa tax suñu xol yi man di ci géeju bëgg la ak géeju bëgg Yàlla yëpp. Fa tabaarakallaa, nga xam ne kon Cheikh Ibrahima Diop almasari boo demee ci diwaan bi tagg na Sëñ Tuubaa tagg wu nit tagg woo xalaat rek, seyxul masaayiq samsu diin Ahmadu man saaxat ma asiro fi kulli ahyaay. Nee na ko Sëriñ Tuubaa mooy sëriñub sëriñ si, mooy jantub diina. Waaw, bu fekkoon ne diina day leer, jant bi leeral nit ñi mooy Sëñ Tuubaa, mooy ki nga xam ne ngëneelam mayam yëpp tasaaroo na ci bépp quartier, ci bépp ëdduna, képp kuy dund rek mayam yegg na fa. Loolu def naa leer na ci barab yu bëri. Mu ni sël Yàlla nga dol ko salaatan dolli xéwal goo xam ne taquudu dana womat moom xéwal gi lii ñeel ma mursida koo xam ne aji jubal la, yaquudu ba tey moom xéwal gi dana womatal lii ñeel ma rusoda ak njub bilantiha in ci nuru ak yemukaay. Waaye nag maa salaami naandu ko sëlmal goo xam ne yaruudu dana tàggatal ba faw lii ñeel ma al aqiya al aqbiya woy riir ñi raw dan ak tàggat goo xam ne tandimuhum dana leen rëcculoo bii ci moom, bii ci tàggat googu Yàlla tàggal leen. Yaa rabbi yaa yow mi nga xam ne yow yaay sama borom te yow yaay aji tarbiya ji te yow yaay ki ma tarbiya. Mu ne salaam gi na ma tàggatal mboolem woy réer ji, ñi nga xam ne dañoo réer ñëpp Yàlla na leen tàggat. Tàggat mooy benn ñu tuub dugg ci lislaam ñëw ànd ak man ma di leen gindi. Waaw, te loolu defe naa ne ci jamonoom fës na ci ñu bari ñoo xam ne dañoo réeroon. Sëñ Tuubaa gannaaw Yàlla moo leen delloo si seen xel yi bañ topp ko gëm ko, xam ne sëriñ bi daal mbir yëpp mi ngi ci yow, mi ngi ci moom, moo doon yonent bi wiraasatul xosma, muy donn gi nga xam ne mooy donn gën a màgg. Moo tax mu ne maa salaam naan ko sëlmal goo xam ne yorodo dana tàggatal moom sëlmal googu lii ñaan ma al aqbiya way réer ñëpp buñ ma mën a lor, waaye ñoom ñëpp na ñëw topp sama garaaw xam ne maa yor mbir yi. Waaye raw daan tàggat goo xam ne tan tun dimuhum dana leen rëcculoo bii ci tàggat googu yaar bi yaa rabbi yaa yow sunu borom, nga xam ne sunu borom bu tàggate jëmi noonu noonu yi dañuy rëccu ndax mënatuñ ci sëriñ bi dara, duñ def lu dul coy sëriñ bi rek ngir dal topp Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu. Loolu rek lañ cee teg. Mu ne gis nga salaam googu nag, salaatu salaam googu ala la si sotti ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne jaxaltoo def nga ko maqdoom yi muy ku ñuy liggéeyloo. Yaa man yow mi nga xam ne jutta tabe nga lii ñel ma bii ci darajaam bi taqdimi ci ak jiitu ci mboolem ñi nga xam ne dañ koy liggéeyal. Mu ne Yàlla na nga sotti salaatu salaam ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne yaa ko def muy ku ñuy liggéeyloo. Yonent bi al maqdoom la tudd, al maqdoom mooy koo xam ne Yàllaa koy liggéeyloo. Sëriñ bi nag alqadim la, mooy kuy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne nag ña nga yow mi nga xam ne yaay ki koy liggéeyloo, yaa ko def man it ma doon ku koy liggéeyal, waaye nag yaa ma tabe ak jiitu ña koy liggéeyal yëpp maa ci jiitu man Sëriñ Tuubaa. Moo tax mu ne ala la ci salaatu salaam nga ko sotti ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne jaxaltoo yaa ko def moom yonent bi maqdoom muy ku ñuy liggéeyloo. Yaa man yow yaay ki nga xam ne juttali yaa ma tabe bii ci darajaam bi taqdim ci ak jiitu ña koy liggéeyal itam maa ci jiitu. Kooku Sayyidina mooy sunu sang Muhammadin trop mooy Muhammad salaatu gi ni ñëw ba ci waa këram wa sama bi ak saabaam yëpp fi laali fii ci àdduna wal maali ak delluwaay bi te mooy ëllëg yomal xiyam.